Cofee la ngoog neexut a miim, neexul timit ak weddi. Bu sayru yu ma ngay continuer di wax, mu ne yaa laa imi ee yow aji yedd sama fil hawa ci cofeel al usri yi bay ko jug bani usrata maxfiratan na nga taqoo ak ngantal ak ngantal min nii gu tukkee koo ci man ilayka jëm ci yow. Walaw an safta boo maandu woon lam talumi doo ma yedd. Ni ma mel kenn du ma gis ku maandu di ma yedd ngir ak cofeel. Te waroo maa yedd ndax cofeel duhut lu nit kiy fàggu. Def defab Yàlla la. Lu Yàlla def ci man nag mënuma ca dara. Ma koy misère ba jeex tàkk, di ko xelaat di jooy, di ko xelaat ba foog mëntumaa nelaw. Wallaay boo maandu woon sama comportement rek boo ko xoolee dana la doy walis maanaam nga di ma yedd. Sama cofeel nag tey hegg na ci cofeel ak bani usrata. Arab yi dañoo bëri ay giir, waaye giir yi li ñuy bëri bëri ak giir gu ne ak loo siiwee. Lu mel ni banu lëhbin dañoo siiwee ci jàjji, ñoo man ñëpp ci sajuru. Banu saalin ñoo man ñëpp ci sànni, ñoo ci man ñëpp jub loxoog saan wu dal. Banu asad ñoo gën a garaaw moom ci wàllu bëtal, kuñ bëtal gémmañu la boo ca muccee Yàlla la dimbali. Ñoo bëtu woon yonantu bi ba Yàlla wàccee ci moom wa in yakaadu lasina kafaru, Yàlla musal ko ca. Banu mudlij nag ñoo man ñëpp ci xayaafa, mooy xool nit buñ xoolee tànk ba rek ne ko yow sa tànk bi mi ngi bàyyi ko ci tànkab diw bi. Kuñ gis la ne xanaa yow diwala diway sa baay, xanaa diway sa yaay, ñu mën a xàmmee la ba loolu am na ci olof yi ba tey. Waaye tamit banu usra ñoom ñoo man ñëpp ci wàllu sopp cofeel moom ku ko xëccoog ñoom xalaa kulli haal da nga daw. Comme ni banu saalin ko xëccoog ñoom saan da nga daw. Omar ibnu Xataab doon na wër Kaaba gi ci benn xaj ba mu paree ko di dox Safa Marwa def bu baale ko dem fële di sànni jamra, ñu sànni ko aw xeer mu dal ko métti lool. Mu ne saan wii buñ ko toppee ki ko ci ma ko jam ci banu saan la bokk, bañ ko gëstoo ca ñoom la bokk, kenn mënu ca dara. Ñoom dañuy dem ba xàmmee xaale saan, mënuñ, kenn mënu ci dara, Yàlla dafay na may ci wàllu sànni. Banu usrata nag cofeel ci ñoom la xem. Seen ak cofeel heggoon na ci, amoon na waajoo xam ne dafa bëggoon benn doom baay tëxam, sopp ko, ñi xeeñ ko ko bañ ko koo may ngir ak néew doole, may ko keneen koo xam ne jàmbur la. Mu dem ca jàmbur bañ ko may ne ko sama bëgg-bëgg lépp mooy nga jàpp ma sàmm, ma lay sàmmal boo ma fayu dara sax baax na. Waaja xamul ca dara, mu jàpp ko sàmm. Ndeke moom ma ngi koy fay te yëgut ko. Lam ko fayee mooy kii mu takk da koo sopp, te moom bu ko xasee gis rek wallahi ma ngay dund donte sequñ dara. Moo am heure boo xam ne bu jotee ndaw sa dana am fu muy taxaw, bu fa taxawee rek ca balcon ba moom mu séen ko rek kontaan ba teqali ko sagom. Yàlla dogal avant muy dee ndaw say dee, mu bind benn testament ne su ma deexee ndaw si dee nañ ñu dend benn xabru bu ñu denc ñun ñaar ñi denc fa, ñu bokk fa. Cofeel gim sopp ndaw si, ndaw sa dee rek mu dee ngir ak cofeel. Ba mu paree kam joxoon testament ba nag xool ko mu nekk ay abyaat ne nañ ko denc fi ñu denc waa ji. Fekk na nag booba li ko tax a dee yépp ndaw sa heure ba mu ko doon gis da ko gisul, ndeke ndaw saa dee. Moom tamit nag ba heure ba jotee gisul ndaw sa, moom tamit mu far dee. Moo tax nag ndaw saa nga tuddoon maniyatu. Moo tax mu ne maa baalu maniyata la taati li aadatiha aqaqaa aiqun am saddaha suxlu nafsi fidaa ukki qad hayyajat lii sojanan takaadu min xarrihil a'daau tastailu. Lii la wax. Waaye lan moo waral sama ndaw si maye moom heure bi ñu daan gisante moom gisuma ko ci, lan moo ko gàllankoor? Xanaa aji gàllankoor ak gàllankoor wala soxla moo dal ci kawam. Xanaa xamu ne sama bakkan bi njot la, ñeexal la ci tàngoor waak la muy lakk sa cër ya. Ndeke ndaw sa dee na, moom tamit mu dee. Ba mu dee fekk bind na testament ba jox ko waaja ne ko ñaari bayti la nang ma ko suulaale, bind ko tamit ci suñ xabru ya. Mu ne nag ñi mu dee rek ñu jël ñaari bayti ya bind ko ca xabru ba ne kunna ala zahriha wala aysu fi mahalin wa shamlu yajmauna wa dëhru wal watanu fa farraqa dëhru bi tastiti ulfatana fa saara yajmauna fi batniha al kafanu. Kii loo ci man?
Mu ne maag ndaw see bokkoon di dund ci kaw suuf si, dund ga neex teey, mbooloo ma dagale ñu ak jamono ji, ñi bokk jamono dagale ñu ak dëkk bi, ñoo bokk génération. Waaye nag jamono ñëw na teqale ñu, mujj nañ ñu ñaar di dajeexaat ci biiri càngaay ci biir suuf. Kon xam nga ni kii cofeel mënu koo paase, ci Banu Usrat la bokk. Xam na ci koo xam ne dafa soppoon kenn, ba mu ko soppee ndeysaanam dem di ko traversé ji, géej traversé ko mu xuus ko, dem ba ci kanam gaynde traversé ko mu ray gaynde ga dagg bopp ba. Xeg si ci kam soppoon ne ko sama digganteeg yow géej munu fee dox, sama digganteeg yow gaynde munu fee dox, lu fi dox ma jëlee ko fi. Kon Banu Usra daal sadd waayu léeb lañ ci arab yi ci cofeel. Bu sëyruy ne sama cofeel ci ki ma sopp paase na maanaam cofeel ak Bani Usrata. Xam naa ñoom daal boo demee Majnunu Layla ca la bokkoon. Majnunu Layla dafa sopp Layla, nit ña ko di ko yedd, lekkatoo ngir Layla, naanatoo ngir Layla, yaa ngi jeex tàkk ngir Layla, bàyyi nga sa mbokk yëpp ngir Layla, te nga bàyyi li ngay def. Léegi na yow la ñuy déglu. Mu ne man de sama kàddu du ci bëri, xanaa sant leen rek, gërëm leen. Li ma leen di sante mooy lépp lu ngeen wax yéen a ngi koy daanee ci Layla. Tudd gée ngeen koy tudd di daanee seen yi ngeen may yedd ci moom, dafa may dolliwaat geneen cofeel ca moom. Loo ca man. Moo tax ba mu dee am na ko ko gis ci gént ne ko sa borom nu mu def ak yow, mu ne ko xafara lii wa jaalani xujjatan ala al muhibbina, Yàlla jéggal na ma def ma may layu ñu sopp ñi. Boo léegi ku yàllay xat dana wax ne sa cofeel ci man ak ci yonent bi ndax hegg na ca cofeel ak Layla ga, Majnuunu Layla ga ca Layla. Bu ca heggee rek at mi nga, bu ca heggul na nga xam ne sa cofeel des na. Moo tax kon moom cofeelam ci Layla ay kéemaan la, kenn mënu ca dara. Moo tax dafa daan wax ne moom Majnuunu Layla ne walaw annama biya bil xasaa falaqal xasaa wa bir riixi lam yusma lahunna hububu walaw annani astaghfirullaha kullama zakartuki lam tuktab alaya zunubu walaw anna anfaasi asaabat bi xarriha xadiidan idan zalla alxadiidu yazuubu. Mu ne billaay li nekk ci man bu ñu ko tegoon doj danañ mujj toj, jembaraay danañ mujj toj, buñ ko tegoon ngelaw dootoo déggati yëngatu. Su fekkoon ne saa yu ma tuddee Layla jéggalu Yàlla du ma dese bàkkaar, ndax tudd Layla ci laa sax. Sama noy yi li cay génn ci tàngoor buñ ko tegoon weñ, weñ ya weñ wa dana mujj ruy, kenn mënu ci dara. Kon nag dëgg-dëgg cofeel dafa rëy. Moo tax bu sëyru yu wax ne cofeel gii dal ma di cofeel ak Bani Usrata te teguma ko sama bopp. Wallahi nga nekk fi naan daa ma yaa ngi may yedd, da ngaa xamul li xew. Boo maandu woon doo ma yedd, soo maandu woon da nga xam ne li ma dal teguma ko sama bopp. Soo maandu woon da nga xam ne ni ma mel ci comportement wu cofeel ak fi ma cofeel gi yóbbu, ku mel noonu kenn waru koo yedd. Ndax wax dëgg Yàlla kuñ ngàntal ku ne, kuñ teg coono ku nekk teggi nañ la ngànta ga. Kon nag li ma dal nga war maa jégal, xam ne maxzuur laa, dañ maa war a ngàntal, kenn waru jël dara di ko teg sama kaw. Ma nga cay continuer wax. Moo tax mu ne ko yàlla imi yow aji yedd sama fi la hawa ci cofeel al uzri bay ko jug Bani Usrata maafiratan na nga taqoo ak ngantal ak ngantal min nii gu bàyyee ko ci man ilayka jëm ci yow. Wala walaw an safta soo maandu woon lam talu mi dooma yedd. Da nga xam ne ku loru laa te ku loru ku ne ku ngantal la. Da nga war a xam ne li ma tegu teguma ko sama bopp, dañ ma koo teg. Su boobaa nag kon waroo maa tegati dara. Te Yàlla mii lum teggi lum teg nit teggil ko ko. Mu ne ko nag ba tey ma ngay wax ca tajiri ga ne ko àddat ka jéggi na la xaalee sama mbir, ànd ak lim lay jéggi yépp ba tax nga ma yedd laa séri de sama mbóot bi mustatiri muy aji nëbbu anil wusaate wala sa mbaajkat yi wala daa i déet sama jàngoro ji bi mun xasimi di aji dagg. Mu ne wallaay sama mbir dépassé na la, lim la dépassé tax nga taxaw di ma jéem a yedd. Te maa ngi lay xamal ne secret bi nekk ci man duhut lu nëbbatu, cofeel gi nekk ci man nëbbatuwut. Ronkañ yaa ngi koy manifesté, jëmmu jaa ngi koy manifesté, bët yi sax mi ngi koy manifesté. Sama jàngoro gi nekk ci man, samay rambaajkat ñiy toxal ay wax di ko yóbbu ci anam ak yàq, wallaay sama jàngoro ji Maanaam li nekk ci man na buxut leen, sama jàngoro gi nekk ci man tamit ci cofeel duhut lu dagg. Mi ngi nii fés ba ñëpp di ko gis. Kon nag na buxut duhul tamit loo xam ne lu dagg la, ñëpp ngi jàkkaarloog moom. Moo tax ndeysaan dafay junji la yaaram ba doon wax rek ne daawul xubbi daawun xayru munxasimin, jàngoro cofeel jàngoro la joo xam ne duhut luy dagg, kenn mënu ci dara, day continuer rek ndeysaan di dem. Kon tey sama rambaajkat yi am nañ lu ñu rambaaje, ndax sama mbir nga ne fang ne dang, ku ko xool gis ko, ku ko déglu dégg ko, ku ko làmb tamit daj ko. Kon xam ngeen lu ngeen wax. Mu tofal ca tamit ne maxatta nii sellalal nga ma nu sa laaye biir gi, li ngeen may laaye biir, wàññil sa cofeel, wàññil sa ni nga mel, leer na. Laaye biir gu amul guñ jaxasuut ak dara la, lépp lu wér la. Waaye nag laakin li fi nekk lastu déet man asma'uhu ma koy déglu, ku la déglu mënu laa dégg. Lu tax mu ne inal muhibba naka aji sopp ji fii sama mi aji nekk la ci tëx anil usaali walis way yedd ña. Saa yoo xasee sopp dootoo déglooti, da ngay tëx, dootoo gisati. Boo soppee nit dëgg ba jeex ca, luñ la wax ci moom ci ak ayib doo ko gis. Nit ña ko bañ a gis ayibam, waaye dootoo ko gisati. Luñ lay dégg la ci moom ci ak ayib doo ko dégg, nit ñaa koy wax rek, waaye yow doo ca déggati dara. Su ko defee kon nag sama cofeel daal lu fes a fes la. Moo tax yonent bi daan wax ne cofeel dafay tëxal, cofeel dafay gumbaal, ndax boo xasee sopp déggatoo gisatuloo. Foofu la, foofu nag mu ne man bu sëyru ci laa fa laa xem da doon yàllay wasafee xéeféer ya summun bukmun umyun fa hum laa yarji'una, man xegg naa foofa. Kon nag mu tofal ca tamit maanaam ne ko maxattani sellalal nga ma annu sa laaye biir gi, koo juñ ca dara, waaye laakin li fi nekk nag las din man asma'uhu ma koy déglu. Lu tax inal muhibba naka aji sopp ji fii sama mi aji nekk la ci tëx anil uzali walis way yedd ñaa. Mu tofal ca tamit continuer ne ko inni naka man sax waxatuma yéen ñi may yedd, waaye ittahamtu dama tuumaal nasiha shay bi aji laahi biir jaa moom bi jaaw bi la fi lañ ci yedd yi. Te xam ngeen ne wa shay bu bee jaaw abu adu moo gën a sori fii noskin ci laahi biir xanit tuhami walis tuuma. Kuy tuumaal bee jaaw doo bàyyi nit, ndax nit ki mën naa ñëw di la yedd nga ne dafa am lum ci laxas, mën naa am dafa maa soxore, mën naa am dafa maa añaane, mais bee jaaw nga sa karaw ñuuloon kukk nga topp sa ndaw ci sopp lu soppuwut, dema dem ba mujj bee jaaw bi ñëw di la annoncé dee, nga ne tuumaal naa bee jaaw bi. Kuy tuumaal bee jaaw doo bàyyi keneen. Kon man sama cofeel hegg na foo xam ne dëgg dëgg ku ma ci bëgg a xiirtal ma ci lu koy yokk, waaye ku ma ci bëgg a xiirtal ci lu koy wàññi mbaa ma bàyyi ko, yow laay bàyyi te yow laay tuumaal tamit. Kuy tuumaal bee jaaw doo bàyyi kenn. Cey bu sayru yu moo yéeme lool ci arab, waxam foor ba nga xam ne ndeysaanam dañuy wax ne bokk na ci téeréem bi bu ko doon jéemaat sax du ko mënaat. Mujj na dafa nekk loo xam ne sahlul mumtani la. Mu ne nag fa inna amaarati ndaal sama bakkan baa moom, fa inna amaarati ndaka bakkan sama bakkan bi nga xam ne mooy digle haa kon bi sooy ci ñaawteef mattaxasat waaruhut min jëhliha ngir réeram bi nasri shay bi ci aji wéera waara jaa moom bi jaaw bi la war xërmeeg màgget gi. Sama bakkan dafa mujj nuur ci ay caaxaan, nuur ci ay fo, waaraate kat yépp waar nañ ko manta waaru, bi jaaw beeg màgget gi ñëw di ko waar taxul sax maanaam mu mën a waaru ngir ak réeram. Wala aadat xaduhut minal fi'li ci jëf jamila ju rafet xiraa dayfin berndeel gan laa wax, alama boobu wàcc na biir si sama bopp bi te xayra muxtashimi mbir moomu duut ku ñu xeres. Sama bakkan bi gan gi ñëw gane si ko, tertoohut ko ay teraanga, te tegalut ko tamit ndabi teraanga. Ñaari gan la xam yu ko gane si, mooy béjjaaw beeg màgget gi. Waaye ànd ak loolu lépp teralul leen, xormaalul leen, rusul leen. Ma ngay continuer béjjaawam ba ci màmmu ci ak caaxaan, ma ngay continuer ak màggetam nga ci màmmu ci ay caaxaan. Kon nag ku terelu gan ak béjjaaw Teraluloo gan ak màgget. Gan gu la gane si ne danga ko teral, wallahi bu xamee xel tamit maanaam du ko mën a gëm. Kon sama bakkan baa ngoog amaaratu bi suula, mooy bakkan bi gën a yées ci bakkan yi. Moom la Yàlla waxoon ci wama ubariwu nafsiya, lu tax mu ne inna nafsa la amaaratu bi suu. Bakkan benn la waaye dafa bëri ay melokaan. Melokaanam yi bokk na ci bu lay digal lu bon, sàccal, fenal, tappaleel, doxal sag ndaw, boo ko doxul tamit dox ko sag mag, koo fi gis mu bon nangam ak nangam, nga bon a bon, mu ne loo bon bon xam na ku la gën a bon. Booba bakkan bu Yàlla na mee ci yiw da koy saxal aji waaraate ju muy déglu. Su ko dégloo nag bu yàggee kooka mën na koo jàjji, mu nekk law mu ci moom. Moom la Yàlla wax ne wala uqsimu bi nafsi lawaama. Bu ko jàjjee nag di ko yedd, war ngaa xëppale sa bopp lii, xoolal fi nga bokk, xoolal li la Yàlla defal, xoolal nangam ak nangam. Loola mën naa dem ba mu jàjji ko. Loola nag su boobaa nag dal ak dal mën na caa sosoo. Yaa ayatuha nafsu mutma'innatu irji'i, ku dal ci lu Yàlla digle, doo yëngatu ci lu dul Yàlla, ci moom tamit ci Yàlla ngay dalee. Bu yàggee lu Yàlla dogal da nga ko gërëm, nga nekk radiya. Kuy def lu Yàlla dogal nga gërëm ko, bu yàggee lu Yàlla dogalati loo defati Yàlla gërëm ko, nga nekk mardiya. Ku nekk mardiya nag yaa ngi jëm ci kaamila, moo tax fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Su boobaa nag boo nekkee kenn ci jaami Yàlla yi, bokku ca kenn ca ñee doon wax aljana Yàlla ji, sa bakkan bi mat na. Ni bala ko Yàlla dénk na matee woon, matee na ko. Moo tax kon aljana mooy nekk maanaam sa dëkkuwaay. Yooyu yëpp nag ci bakkan loo màggee rek màggataale ko. Man shabba ala shay'in shaba alayhi. Kon nag loolu dafa jar a bàyyi xel. Man shaba ala shabba alayhi. Kon nag yooyu dafa jar a bàyyi xel. Mu ne moom de law kuntu donte nekkoon naa a'lamu di xam ne an nii naka man maa uwaqiruhu du ma wekk gan googa di ma gane si, te mooy béjjaaw be màggat mi. Hee li konoon katamtu mën na bu siran mbóot ba daa boo feeñal li ñeexal ma mi ne coom bil katami ci gàncax ak katam. Dañ koy fuddanee, mooy xanaa dañ koy fuddanee bopp ci ab béjjaaw. Yonentu bi bokkoon na ci dam daan fuddanee sikkiñam ba al katam. Léeg-léeg mu jël xanaa, boo demee ca mir atu safa ma ngi la koy jàngal. Su ma wóoree ne sama gan gii di ma gane si, su ñëwee duma ko teral, su ma ko xamoon wallaay balaa ñëw moom gan gi ma far tëj ko ci néeg rek mu bañ a feeñati, kenn du ko gisati. Néeg bu ma koy tëj nag mooy cuub karaw ga rek, te mooy ñuulal ko. Ma di ko defee nag ci gàncax gu ñu tuddee katam. Façon la ci yu ñuy fuddanee sikkiñ yi, mi ngi fi ba léegi nit ñi di ko def, ñi di ko fuddanee seen bopp ya, muy boo ko xoolee mu mel ni lu xaw a xonq, waaye xonq ba du xegg ci coy. Loolu lépp su ma wóoroon ne sama gan gii di ma gane si daal desu ko teral, wallahi ma far tëj ko ci néeg rek mu bañ a feeñati. Moo gën kon. Su ko defee nag moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne yahuud yi ak nasaraan yi du ñuy fuddanu, na ngeen wuute ak ñoom ci fuddan seen sikkiñ yi ak seen bopp yi. Innal yahuda wan nasara la yaxdibuun fa xaalifuhum. Looloo waraloon Abi Quhaafa ba mu ñëwelee fatxu Makkata, boppam baa nga mel ni aw sayu ñax. Yonentu bi ne soppi leen béjaawam bi, waaye bu ngeen koy cuub na ngeen moytandiku lu ñuul. Moo tax jël sa bopp bi mu ñuul kukku, mu weex kon nga koy ñuulal. Dëgg dëgg nag loolu yonentu bëggut ko. Ndax Ibrahima ay ki njëkk a gis béjaaw, te ba mu ko gisee fa laaj Yàlla ne ko lii nag, mu ne ko ak wegeel la ak leer, mu ne ko allahumma zidni nuuran wa waqaaran. Kon kuy jaamu Yàlla ci sag ndaw ba xëy béjaaw, borom béjaaw bu ñuy wekk ngay doon. Sa béjaaw ba tamit day leer rafet. Waaye boo nekkee kuy mooy Yàlla ba béjaaw, sa béjaaw ba kenn du xam nu muy mel, day mel ni aw sayu ñax. Moo tax Abi Quhaafa mi nga xam ne mooy bàyyi Abubakar Siddiq, ba mu tuubee ca fatu Makkata booba mel ni sayu ñax ci ñaawaay, yonentu bi ne na ngeen ko cuub wëlbati ko, waaye boo leen ko ñuulal de. Moo tax kon ñuulal ci mazhabu Malik ñu ne dañ koo sib. Am na ci étape boo xam ne bu ca yeggee dafay xaraam. Yaa ngi nii nekk màgget, dem nag cuub sa karaw gi ñuulal ko, bëgg a wane ne ndaw nga, dem tromper di takk ay xale. Bis boo demee ba raxas sa bopp bi fekk sa bopp baa nga ñuul kuku, bi ngay takki jabar meloo woon nii, waaye tey gis nga ko nag, loola xor googa nekk ca, loolu dafay mujj nekk ni lu xaraam. Kon nag ñuulal ku mat du ko def. Comme boo ñuulalee fekkoon na fay ñuul sax, mais balaa yàgg day ñëwaat, kon jëru ko.
Bu sayru yu ne man lii ana kan moo may ñeexal waay bi raddi jimaahin ci delloog màmmu ci min xawaayatiha tukkee ko ci ak mbewteem, min xawaayatiha tukkee ko ci ak sànkuteem te mooy bakkan ba. Kama turaddu naka lay delloo feef jimaahul xayli màmmu gaa moom màmm ak fas la bi lu jëmi ci laxab. Fas wu màmm ni ko laxab di delloo laa bëgg sama bakkan bu màmm bii. Ku may xabal laxab gu ma koy mën a delloo hee ba mu bàyyi caaxaanam yi, ba mu bàyyi foxam mi mu nekk, mën a dëgmal dem ci topp Yàlla, weg màggetam gi, weg ganam gi di béjaawam bi. Waaye falaa tarum bul sàkku bil maasi ci mooy Yàlla yi kasra shahwatiha damu bànneexam ba. Déedéet, mënoo ko. Lu tax? Mu ne ina taxaama naka ñam yu xaw wi dana dëgëral shahwata nahimi bànneexam aji fàlli. Ku fàlli lool bëgg lekk nga tegal ko yàpp, tabaarakallaahu bu ko tiimee dana ca lekk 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 ba tension ba monte. Sa bakkan bii nag dafa far mandi, dafa far falli ci mooy Yàlla, mënatoo koo dammati ci moom, mënatoo ko ca. Mu mujj na ca laaj gi, dana del am naan katab sàngara, dana mandi ci ba dana kare ci sàngara ba bu naaj wi tàngee sax mu mandi. Am njaalokat dana dema dema dematim mandi ci njaalo ba bu gisee góor ak jigéen ànd sax bànneexam ba yëngatu ko mu dem jubluwaat ca loola. Ab fenkat dana mandi ci fen ba bu fenul sax day mel ni biiram bi dafa am lu cay daw di métti. Naka noonu tamit ab rambaajkat, kenn ku nekk la muy yëngatu di ca mooy Yàlla, dana dema dema dem xiir caa xiir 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 ba mel ni ku falli nga tegal ko aw ñam wu neex, dootul mën a téyeti boppam, dana ca dóor a dóor a dóor ba mujj loru. Waaye nag wa nafsu bakkan bi ka tifli moo xale bi ñooyam. In tuhmilhu boo ko neenalee shabba mu màgg ala xubbi radaa'i ci sopp nàmp rek, wa in taftimhu boo ko ferelee yan fatimi mu nangoo fer. Ànd ak loolu li muy xeexal ak bakkan bi, bakkan kat moo xalee xem, soo ko boyalee rek day continuer ca caaxaanam ya, continuer ca mooy yàllaam ga, continuer ca saatagaayam ga. Boo ko poñee ci laxab yeew ko mu nangoo xeewu, moo xale bee xem. Boo ko bàyyee muy nàmpuy continuer rek, mën naa dem ba am 10 at continuer nàmp, doo ca man dara. Waaye boo ko feralee fan yu njëkk yaay métti rek, waaye dana mujj bàyyi ko. Mi ngi mel ni tuqatab cigarette, léeg-léeg nga kare ci cigarette ba nga xam ne luñ la mën a defal tamit soo tuxut da mel ni sa bopp bi day métti, soo tuxee rek sa bopp bi sedd. Xam nga loolu seytaane am na doole. Waaye nag bopp buy métti booba boo ko muñee comme ni xale bi ñu feral bees muñ, bu yàggee rek mu mujj sedd. Seytaane la. Yow may naan sàngara noona, yow may njaalo noona, yow muy tappale noona, yow muy lekkal li jàmbur yi noona, nit dana ca kare ba mel ni bu ko bàyyee dana xam lu mu yëg ne manqué na ko. Waaye bu muñee loola rek tàngoro bu yàggee rek mu nekk ci ak dal nag. Kon nag wan nafsu kat tifli, loolu wax ju am solo la. Moo tax mu ne kon fasrif wëlbatil hawaaha bànneexam ba moom bakkan bi, wa haazir na nga moytandiku antu wëlli yow nga koy méngaleeg bànneex. Lu tax? Inna la hawa naka bànneex maata wala lépp lu méngoo yus mi dana xalak ko aw yesimi mbaa mu ayibal ko. Ku topp sa bànneexu bakkan da nga xal ko. Afaraayta man ittaxada ilaahahu hawaahu. Ndax nit ku nekk Yàlla da koo booleeg ñeenti noon. Noon bi mooy bakkan, noon bi mooy bànneexu bakkan, noon bi mooy saytaane, noon bi mooy regg. Bu ko defee nag noon bi mooy xadduna. Xadduna ngànnaayam mooy jaxasoo, dajeeg dagale rek. Feek yaa ngi koy def saytaane gañe na la, maanaam àdduna gañe na la. Soo ko bëggee gañe taqooxal wéet, farata rek ngay génn wax farata, bu jeexee nga noppi. Bànneex ngànnaayam mooy wax ju bëri ju xamul benn njariñ, commentaire loo xam ne yool nekku ca, bàkkaar nekku ca, la ca gën a bëri sa bàkkaar a ca gën a bëri. Balaa bëre bi xam nga wax a wax ba xotteeku, bu bëre ba paasee nga wax wax ba xotteeku, wala moo yàq combat bi, da koo gaaw a song, dafa waroon a cokkaas toog xaar ko, ku la ko laaj, ku la jël entraîneur. Balaa match bee am nga ne lañ ci mën a génnee 4-4-2 yu kenn xamut, ku la ko wax, bëri wax rek. Yooyu yëpp ku koy def wax lu gara place, toog teg ataaya ji guddeeg bëccëg yaa ngi wax nekk ca, nga yëg nga ñàkk a yëg, wax joo xamul benn njariñ, sa bànneexu bakkan gañe na la. Seytaane nag moom boo ko bëggee gañe bari looy xiif, ngànnaayam mooy regg, bu la ko roofee rek gañe la. Bakkan benn ngànnaay la am, bu la ko roofee gañe, mooy nelaw yu bari. Moo tax ku seytaane gañe sa bakkan gañe la, ku sa bakkan gañe sa bànneexu bakkan gañe la, ku sa bànneexu bakkan gañe sa àdduna gañe la.
Ku am ñeenti noon yi koo ca dolleeti di ko defati noon xam problème. Bu ci dolli sa jabar ji matu ko, bu ci dolli sa doom ji, bu ci dolli sa mbokk mi, bu ci dolli sa dëkkandoor bi. Li nga xam ci noon doy na sëkk. Ko xam ñeenti noon koy wéetoo. Aadama ak li muy foor foor benn noon dong la xamoon. Inna hadha adu laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma min al jannati fa tashqa. Te gis nga benn noon booba lëjal na ko ba génnee ko aljana ci dogalab Yàlla. Yow nga xam ñeenti noon foo jëm? Moo tax bu sëyroy ne la wëlbatil sa bànneexu bakkan, mooy tandikul nga koy méngaleeg bànneex moom bakkan bi, ndax bànneex kat lépp lu mu méngoo dana ko xalak, dana lépp lu mu méngoo bu ko xalagut tamit dana ko ayibal, kenn mënu ci dara. Kon mbooleem mbir yi bànneex a ci gën a bon. Bari na luy nit di wax ci bànneexu bakkanam dong la ko teg, bari na luy nit di def bànneexu bakkanam dong la ko def. Képp ku jël sa bakkan muy sa kilifa, billaahi mu dugal ci kàmb gootul mën a génneti. Moo tax yonent bi ko yàllay tagg dafa ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyun yuha. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu tofal ca ne ko wa raa'iha, na nga sàmm bakkan bi. Fekk wahiya mbir moomu moom saa imatun aji boy la, saa imatun aji wëtti la fil a'maali ci jëf yu baax yi sax. Wa in hiya ndele moom istaxalati neexlu na maraa forluwaay ba falaa tusumi bu ko boyal. Bakkan boobu sax keroog ba mu gën a mënee xiirtal ci jëf-jëf yu baax, fanaanoo julli, xendoo koor, dappetoo jàng alquran, taqoo kurus, keroog na nga gën a ragal bakkan bi ci xeex ak moom, ci jàjji ko, ndax loolu léegi tey mu dugal ca déggtal mbaa mu dugal ca ngistal, nit ña toog muy bébbali. Yow nag mu ne man démb nelawuma dama doon naafila, ku la ko laaj? Wala muy toog di onkoo ko tafli, lan la? Mu ne man damay woor toujours koor gee tax. Wala muy jeex-jeex loo misère miseerlu, lii nag mu ne man fu ma toll may taqoo koor, ku la ko laaj? Kon bakkan keroog ba mu xiirtalee ci jëf yu baax, keroog la gën a xaajoo ku ko sàmm, keroog la gën a xaajoo ku ko poñe. Loola moo gën a dansé sax ba mu nekk ci jëf ju bon. Bu nekk ci jëf ju mat benn lekk rek la laaj, waaye bu nekk jëf ju baax fa la gën a garaawee. Moo tax mu nekk am xasanat bari na bu mu rafetalee la sa tan bànneex xaati la sin bale ajiray lil mar i ñeel cam si min haythu lam yadri fu mu xamul ne ana suma naka tooke gi fii dasami mi ngi ci ñañ wi. Yàpp waa ngi nii duuf nekk yàpp wata boor, ñi lakk ko mu neex, nga tiim ko boole koog fàlli, te fekk dañ caa def tooke, boo koy lekk yi dee. Tooke googa ñi def ci ñam wu neex wii ci yow mu fàlli mi nag mooy xusuus nafsi ya ca nekk ak dasaa is ya ca nekk, pexe ya yu bon yu nëbbu ya te xamoo ko. Moo tax kon nag bakkan bu xiirtalee ci lu baax keroog la gëj a gën la gën a xaajoo ko sàmm. Mi ngi mel ni yàpp wata boor ñu def ca tooke, tooke ga mooy ndéggatal ga, tooke ga mooy ngistal ga, tooke ga mooy maanaam waneexu ga ak wane sa dëgg ak sa maqaama yaag ak bëgg nit ña yaakaar la ak yeneen ya ca xaju, yoo yaa gën a garaaw ki nga xam ne dafa bon bon bañ xam ne bon na. Kon nag yam lay rafetalal ñaawlu ko. Moo tax mu ne wax sa na nga ragal dasaa isa pexe yu bon yu nëbbu yi, min juuxin ci waxtu xiif, wa min shabain ak ci waxtu regg. Lu tax fa ruba maxmasatin bari na xiif sarun moo gën a bon mi na tuxami ci fër. Kon bakkan bi jamono jim nekkee ci xiif, pexe yu bon ya muy nëbbu ca biir ragal ko, xeex ca ak moom. Lu tax? Ndax nit bu xiifee mën naa feeñal jikko yu bon yu nëbbu woon ci moom. Nit dana xiif rek, xiif bi tax mu tàng xol, dana tax maanaam xiif ba tax mu wax wax ju ñaaw, dana tax xiif ba tax xolam bi am lum soxore wala kum añaane mbaa kum bañ, tàngoor wa nekk ca. Waaye bu reggee tamit ragal ko, ndax bu reggee ba jéggi dayoo mën naa tayal, tayal ga yóbbu ko ci nelaw, mu bàyyi naafila, bàyyi jàngal Quran, bàyyi julli. Kon daal dafa bëgg a wax ne bakkan bul ko hóolu benn jamono. Buy mooy Yàlla bul ko hóolu, buy topp Yàlla bul ko hóolu. Ku mu ci ñaar yi dafay laaj nga di ko poñe, di xeex ak moom. Li ko mooy rek mu dugal ca lu ca bokkut mbaa mu génne ca lu ca bokk. Rawatina nag bu reggee. Yonentu daan wax ne almaiddatu baytu daa'i wal hamiyatu rësu dawaa'i wa aslu kulli daa'in albaradatu. Lan mooy baradatu? Mu ne mooy ashaba, mooy regg goo xam ne xaw naa mën a faatal boromam. Kon nag baaxut. Jullit dëgg du regg sax. Yonent dund na ba génn àdduna mos a regg benn bis. Sëñ Abbas Sall mos na am ay gan, jox leen teraanga ñi lekk. Mu ne mbaa xéewlu ngeen? Ñu ne ko jërëjëf Sall, lekk nañ ba suur ba regg lool. Mu ne yéen def lu araam, ab jullit du regg. Dafa daan tere moom sax ndeysaanam sëñ Hadi Touré reer guddi ak njegenaay.
Mu ne foo fekk biddanti boo toppee tànk ya fekk fa reer guddi ak njegenaay. Tey nag tabaarakallaahu lañ gën a mën a reer, tey la njegenaay yi gën a nooy, lal yi gën a yaatu, ngay xalangu rek di fuddu, saytaane di la sàng rek ba doo julli ci fajar. Kon wax sa na nga ragal dasaa isa pexe yu bon yu nëbbu yi, min jooxin ci waxtu xiif, min jooxin ci laala moom xiif la, wa min sabain ak ci regg. Lu tax faru ba max masati bari na xiif, sarun moo gën a bon mi ne toxami ci fër. Xam nga ne xiif mën naa gën a bon fër, waaye ñoom ñaar ñëpp benn baaxut ci xiif bu bëri baaxut, waaye tamit fër ba jéggi dayo baaxut. Fër moom boo ko defee mën nga caa dee, kenn mënu ca dara. Kon nag nañuy xeex ak bakkan bi buñ koy hóolu ci jenn jamono. Ma ngi cay tofal nag ne wastafi na nga sàkkoo tuur dama ronqañ minaay nin ci bët xadim tala at boobu fees na minal maharimi ci xollu xaraam wël sam na nga ko taqale ximyata na demi kaaraangeeg réccu. Mu ne sa bakkan sa bët yi foo toll dee cay sotti ronqañ yoo xam ne danga koy jooy te Yàlla rek tax, nga cay dabaatal lanki daan xool di ca caméra ci sa bët yi lu xooluwut, jongama yoo takkut, ni ñuy fecci ni ñuy bëre ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga remplacer bët yooyu Yàlla jox la nga xool ca lum xooluwut te mu jox la énergie boo xam ne amul fay facture. Yow nag facture bi nga ko war a fayee na nekk jooy ngir li nga utiliser courant wu Yàlla bi ci lu Yàlla bëggut. Yaa ngi ci branché ay prise yoo xam ne Yàlla bëggut ko. Kon nag boo ko débranché ko nag te nga remplacer ko ay prise yoo xam ne jooy lay doon. Wa xaalifi na nga wuutee naf sa bakkan bi wa seytaane ak seytaane, say ñaari noon lañ. Kii yore ngànnaayal regg songu la, kii yore ngànnaayal nelaw songu la. Wax fihima nang leen mooy ñoom ñaar, wa in huma dele ñoom ñaar mahadaaka sellal nañ la anu salaahi biir fa tëhimi nang leen tuumaal. Bu leen xóot, bu leen xóolu mukk. Bul xóolu bakkan lum ne damay laahi biir day kàcc, bul xóolu seytaane lu mu la wax dama lay laahi biir day kàcc. Wala tuti bul topp min huma ci ñoom ñaar xasaman aji xuloo jaa moom mooy bakkan ba, wala xakkaman du caakeen aji xatte jaa moom mooy seytaane. Fa anta yow mii kat taarifu xam nga kaydal xasmi pexeem aji xuloo ji di bakkan bi, wal xakkami ak pexeem aji xatte ji di seytaane discours am yu rafet yooya te fekk benn baaxut ca. Kon nag foo tollu ñoom ñaar ñii def leen ñuy sa première noon, nga taxaw ci seytaane mi nga xam ne Yàlla sampoon ne ko ne inna seytaane lakum aduwwun fattaxisuhu aduwan. Yonentu ne moytu leen ko fay daw ci seen jëmm yi comme ni seen deret dawee ci yéen. Léeg-léeg dana la xiirtal la muy njëkk a def ne la na nga weddi Yàlla, nga bañ mu ne defal bàkkaar bu mag, nga bañ mu dem ne la na nga nuur ci yu sib yi yu xoyof yi, nga dem ba ci kanam mu ne la xeebal bàkkaar yu ndaw yi. Yonentu ne woon wa iyaakum wa muhqaraati zunubi, yooya ngay dem ba ci kanam mu lay dugal ci lu am njariñ na nga ko bàyyi, mu lay dugal ci lu xamul njariñ nangam ak nangam. Juróom benni maratib la ruuxul bayaan tudd ne moom lay seytaane takkaayu di ko xeex ak nit ki. Feek nag muccoo ci juróom benn yooya rek, xalaa kulli xaal nga yëg nga ñàkk yëg moom du tekki ngembal bëreeg saay-saayam nga. Fu mu toll mi ngi ko takkaay jëme ko ci yow. Ñoom ñaar nag gañe leen yomb na. Boo bëggee gañe seytaane bañ koo topp, waay waay na say nelaw di néew. Soo bëggee gañe bakkan bañ koo topp, na sa lekk di néew ak sa naan. Waaye lekk lekk ba suur këll, nelaw ba ne këlañ rek ngay def, kenn mënu ki dara. Ñaar ñii moo tax bu la kii gañee kii gañe la, ñoom ñaar ñoo associé, kenn mënta dem bàyyi morom. Waaye boo gañee kii rek gañe kële. Boo taxoo xiif say nelaw néew, soo taxoo xiif sa nelaw buy néewee sa taxoo xiif tamit ñëw. Waaye regg ak regle mënuñoo ànd, kenn mënu ci dara. Kon nag seytaane ngoog moo tax bu sayru yu dafa ñoo laaye biir ci abyaat yi yépp. Ma ngay def nag aadatul mujtahidina xattu anfusihim, mu ne astaghfiru maa ngi jégalu laax Yàlla min qawlin ci wax bilaa amalin ci lu dul jëf. Kon li ma la wax ni mu rafetee, moytul seytaane, moytul bakkan, moytul regg, moytul pexe bakkan yeeg yu nëbbu ya ci waxtu xiif ak ci waxtu nangam. Li ma lay wax la muy rafet yëpp jëfeewuma ci dara. Moo waral laqat nasabtu sa dëgg-dëgg askane naa bii ci sama wax ji nas lan ngirte li fi uqmi ñeel borom ak jaasir. Maa fekk ko amul doom ma ne moo am doom. Kon nag man maa ñëw di la wax lu baax.
Ne la saxool ak moom te man mi la koy wax jëfuma ko. Fa wàccee boppam rek de. Wallahi bu jëfutoon jëf yi du mel ni mel. Waaye nit ku baax nit ñaa koy gis, waaye moom du gis boppam. Ndax saa yoo gisee sa bopp nit ñi dootuñ la gisati, kenn mënu ci dara. Loolu la bëgg a wax. Moo tax yonentu mos naa dégg benn waaye ne astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Bu ko defee mu ne Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yépp, donte fa amoon bàkkaarab ku daw ci xare. Moo tax am na doole de. Istighfar di ko taqoo baax na de. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilis sama alaykum midraran. Mu tofal ca moom bu sayro ne amartuka digal naa la alxayra hiiw te mooy jëf ju baax. Laakin li fi nekk ma tamartu jëfeehuma bihi ci moom, ma tamartu topp ma bihi ci moom, wa mastaqamtu jubuma kocci, fa maa qawli lan mooy njëriñal sama wax lakkañal na istaqimi jubal, ku jubut num lay jubaloo. Maa ngi mel ni la góor ga waxoon ne ayyuhal rajulul muallimu ghayrahu hal laa li nafsika kaana haasa taalimi. Waaye yow lu tax ngay dem ne yaa ngay jàngale, bala ngaa jàngal kenn doo jàngal sa bopp. Yaa ngi melal saafara ci ñu feebar te yow mii yaa gën a feebar ñëpp. Kon nag lu ma fi nekk naan la jubal te maa gën a dëng xala. Inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna bokkuma ca. Inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaayikatu bokkuma ca. Te man fu ma toll maa ngi lay wax ne la jubal. Lii lépp dafay wàccee boppam de, moo gën a jub ku ne. Fa bëgg a dugg ca ma ngay bëgg a def taxallus. Taxallus bi mi ngi xeeñ. Moo tax mu ne wala tasawatu musuma yóbbalu xablal mawti njëkk dee naafila te ndollal, mooy musuma naafila, du ci julli du ci woor. Walam usalli musuma julli siwaa fardi lu dul farata. Walam asumi musuma woor siwaa fardi. Ma ngay bëgg a dugg ci yonentu ba de, ma ngay xeeñ. Kon tooñ na sunna di. Mu ne daal farata kenn mënuma ci, waaye naafila ñëpp ma ci man. Man daal danaa julli julli juróom yi, waaye gan la, duma ko gatandu, duma ko tertu, duma ko gunge. Danaa war weeru koor, danaa ko teral, waaye duma ko gunge, duma ko gatandu. Ah, kon nag fu ma jëm, fan laa jëm waay? Fu ma jëm mooy xanaa xalamtu tooñ naa kon sunnata man sunnaay ka nga xam ne ahyaa dundal na xalaa ma lëndëm yi. Ilaa anistakkat jëm ba tawat xaddamaaw ñaari ndëggome duralool min war a mi ngir néwi, min war a mi ci néwi. Mu ne kon de man tooñ naa sunnaay ki nga xam ne dafa daan naafila guddi yi ba tànkam yi di néwi, kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dugg na ca, commencé na ko tagg, def na taxallus. Mi nga xam ne daana naafila ba benn tànk ba mu koy teg ca morom ma, sama borom ne ko taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Ah, léeg-léeg du xam lum reeree, mu jël ay xeer xett ko bam tolloog legg ya, mu takk ko di mën a naafila. Yow nga lekk ba suur yàpp, naan sa boisson di nelaw, foo ko teg? Moo tax am na ci hadis boo xam ne Awf ibnu Maalik ko solo, mu ne man mii nekkoon naa ànd ak yonantu bi, mu soccu jàpp di julli, ma jug ànd ak moom, mu commencé Baqara ci guddi gi, du romb benn aaya ci Baqara lu dul ba muy aaya sàbbal, lu dul ba sàbbal na Yàlla. Xamul benn aaya boo xam ne aaya muslu lu dul muslu na Yàlla. Amul aaya bi yërmande lu dul ba taxaw na ke ñaan Yàlla doora rukkoo. Bu paree ba mu rukkooyee mu jug gannaaw taxaw ba ne subhaana zil jabaruti wal malakut wal azamati, mu sujjoot wax loola mu yàggee noona ba Baqara jeexee premier rakka mu dal ci Ala Imran. Du ko defee tamit nam defee woon Baqara ba na la ko defee, rukkoo ba tamit nam ko defee woon ci la ko defee. Xuzayfatu bnu Yamaan ne julli naa ci gannaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu hubbee julli ga Baqara, rukkoo gannaaw bi nga xamee ne nii matal na lu mat, maanaam fa ba mu rukkooxee yàggaay ba man sàbbal naa ca 100 yoon te maanaam siggiwut, mu continuer di rukkoo rek, ma sàbbal 200 yoon mu continuer. Ah, fa qultu yusalli biha rakaatahu, mu continuer rek ca noona, continuer, mu commencé waat beneen rakka ba Ala Imran, duggaat ca Nisaa yi. Noonu la defee moom tamit ak julli ga. Ku mel nii nag di jaamoo Yàlla nii, te bam koy def wax nañ ko ne ko Inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zambika wa maa ta'axxara. Man waxaguñ ma dara, may nelaw ba bër set, du ma naafila guddi, waxuñ ma dara. Koor tamit noonu la ci yonentu ba mel. Ba xaltine da daan xoor li gën a bëri, ba saxaaba yi ne lu tax nga tànn xaltine di ko xoor? Mu ne zalika yawmun wulidtu fiihi, bis boobu ci laa juddu. Kon moo njëkk a anniversaire ba gana, moo njëkk a maanaam màggal anniversaire am. Saxaaba yu bëri di ko toppandoor ci kaanu qalilan mina layli maa yahjauna, ak di ko toppandoor ci wallazina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Man may nelaw rek. Te waaja dafa noon isa ashal fata sittina hawlan fa nisful umri tamxaquhu layaali. Mu ne nit ki bu xasee dund 60 at, genn wàllu dundam nga kay guddi yi faagaagal nañ ko. Wa nisfu nisfi yamdi laysa yadri li xaflatihi yaminan an shimali, wa sulusul umri amalun wa xirsun wa shuglun bil makasibi wal iyaali, wa baaqil umri asqaamun wa sheebun wa afatun tadullu ala intiqaali. Waajaa jël dundab doomu aadama di ko détaché ci ñeenti xaaj yi. Dundu doomu aadama daanaka mën nga wax ne 20 at rek moo ca neex. 20 at fi ko dolee fi ngay commencé di mësoor ba ba ngay xamee 20 at ci sa mësoor ga. Yi ci des moom daanaka mën a góogoon la ca des mooy tamit mënatoo la. Moom daal genn man-man la gu ñaari mën a di séq. Genn mën a di ko njëkk ga mooy mën a goo, genn man di ngay teeree mooy mënatoo. Ku yor lii nag di ko fooyee foo jëm, da ngay perte. Kon nag man xalamtu tooñ naa sunnata man sunnaay ki nga xam ne ahya dundal na xalaama lëndëm yi ilaa anistakat jëm ba tawat xaddamaawu ñaari ndëgëm dural mi war a ci néew yi. Lii def na ko mu la Imrul Qaysi waxoon, shaka ilaya jëmali tuula sura. Ma ne ko ah sabrun jamilun fa kilaana mu butala. Sama gilem gaa ngi tawat yàgg ak rañaan. Ma ne ko waaye taqoo ak muñ waay, maag yow ñëpp dañ noo nattu de. Mu ngoog. Kon nag jar na bàyyi xel. Wa shadda takk na min saxabin ngir xiif. Ahshaahu baljatam ya. Wa tawaa leem na taxtal xijaar ci ron doj kashan legg mutrafal udami bay aji xewu ci deru dénd. Yonentu bi ndeysaanam jël ay baljatam nag jël xeer takk ko ca der booba nga xam ne mooy deru dénd yaramam wa aka naay te rafet, sell lool, taaru lool, xamul morom. Kon man mii tooñ naa sunnaam sax.